Xamante ni moo bàyyiwoo ko ci sëriñ bi, muy sàkku ci mboolem taalib yi nga xamante ni dañ daan julli si, te bu noppee ci jullee bay dellu këram, ñu topp ci oto bi def am ndiiraan di yooxaloo ak di coow, donte ne ay ñaan la, ku ci nekk na ko fas ci xolam te bañ a yëkkati kàddu gi wala ngay topp ci oto bi, ndax loolu lépp dëppoowut ak ay teggin yi nga xamante ni dis koy dimaale ci teggin yi kuy dem ci jàkka. Jaamu Yàlla ak dal la àndal. Kon ñi daan def loolu nañ ko bàyyi te ñu ànd ak dal, te sëriñ bi bu dikkee ba ni muy delloo kenn bañ a toppati ci otom bi.